Jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokku taalibe Mame Ousmane Diop Zikrullah moo doon nuyu, di leen siyaar baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiix, di leen ñaanal taysir. Seen télévision Mbacké Fall TV moo ànd ak yéen tey ñëw fii si gàddaay seet si sunu sëriñ muy Cheikh Ablaye Camara. Bu ne Cheikh Ablaye Camara nag mooy Cheikh Ablaye Camara mu Sëriñ Saliou. Bu ne Cheikh Ablaye Camara danaan mooy Cheikh Ablaye Camara mu Maam As Camara. Bu ne Cheikh Ablaye Camara danaan Cheikh Ablaye Camara mu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal na Sëñ Muntaxa Mbàkke su borom yàggal ko, wéral ko, yàggal fi loolu sëñ am na Moodu Menda, yàggal fi Cheikh Assane Diop, xalifa Cheikh Atman Diop. Di jaar ñëpp rek, di leen bégee, di leen ñaanal tawfiix taysir. Di jaar baax sama cameraman sëñ Jibril, jàmbaaru sëñ Cheikh Mbacke Fall, di ko ñaanal yàlla na bët yi wér, loxo yi wér, tànk yi wér si barke Cheikh Ibra. Kon di leen siyaar baax, di leen bégee baax a baax a baax. Bala ngeen ànd ak seen émission melokaanu taalibe. Melokaanu taalibe buñ ko waxee mooy ñun murid yi naka la ñuy def ba jariñu Sëñ Tuubaa, naka la ñuy def ba jariñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ko defee ñu ngi fii si Géejawaay, bu nee Géejawaay nag ni gàddaay, seet si sunu sëriñ, sunu kóllëre, jàmbaar. Kon Cheikh Ablaye Camara mu Serigne Saliou, ñu ngi leen nuyu baax fii ci Mbacké Fall TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. Sena Ousmane, maa ngi leen di delloo nuyoo bi, di sant Yàlla, di leen sant yéen ñëpp, yow ak ñi nga àndal, staff bi nga àndal bu Mbacké Fall TV. Di sant Yàlla bu baax ci bis bi nga ñëwee def ko. Muy cër si yow. Lu tax muy cër? Ndax 20 fanu koor, muy bisu Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Yow sa bëgg Cheikh Ibra ak sa topp Cheikh Ibra ak sa bëgg Serigne Touba, sa Baay Faal mu wér moo man Cheikh Ablaye moo waral ñu defoon suñu rendez-vous tey jii, mun a waxtaane aslëf ci yoon bi, ci soññaat suñu bopp, soññ mbokk taalibe, soññante rek, waaw.
Waaw, macha Allah, Cheikh Ablaye Camara, ñu ngi lay siyaar baax, di lay bëggee, di lay ñaanal jàmm, di lay ñaanal tawfiix taysir. Lan moo waral Cheikh Ablaye Camara mu Serigne Saliou?
Waaw, Cheikh Ablaye mu Serigne Saliou, Serigne Saliou mooy sama wasila. Serigne bi rek laa xam. Serigne Saliou 79 bi sama waajur bu jigéen génnee àdduna, soxna Marème Sarr mu Cheikh Ablaye Sarr mu mag ma. Ablaye Sarr, Serigne Cheikh Ibra ko tarbi, moom lañ ma tuddee it. Man Ablaye Sarr, taalibe Cheikh Ibra Fall boobu nekkoon Ndaabel lañ ma tuddee, moo jur Marème Sarr. Keroog bi fi Marème jógee lañ ñu yóbbu si sëriñ bi. Keroog lañ jébbul si Serigne Saliou. Maag sama rakk bi topp ci man, Mareetu. Booboog tey nag topp naa ko sama géeru dund, ànd naa maag moom 28 at. Moom Serigne Saliou. Bi mu demee ba dese fi 5 weer rek, moo fi indi Cheikh Ablaye. La ma woon ne mën nañ ñëw, man ak samay mbokk ak lenn ci waa Géejawaay, lu mu gàtt gàtt matoon nañ 300 nit. Si le 28 juillet 2007 mu def sama jëmm jinni, moom Serigne Saliou. Waaw, moo àndaat ak man nag 5 mois. 28 juillet 2007 la ko def, 28 décembre 2007 mu daal di dem. Waaw, looloo war na Cheikh Ablaye bi.
Macha Allah, tubarkalla, am na solo lool. Bu ne Cheikh Ablaye Camara, Cheikh Ablaye Camara, Serigne Saliou moo ko seexal. Serigne Saliou Mbacké, borom njurul, borom dookaan, borom njàppandal, yal na Yàlla yokk leeram, tan si barkeem, si barke Serigne Saliou. Waaw, Cheikh Ablaye, ban xëyee ñu ni Serigne Saliou Mbacké nelaw na, Cheikh Ablaye Camara lan la yëg?
Loolu Seydina Ousmane lu doy waar. Ndax Serigne Saliou, damaa toog fii di ko sant. Ci biir cant gi lañ ma fekk wax ma ko. La ma Abdoulaye Jaxate mele ci photo bële woo ci guddi gi. Ñun ñu ngi ci digg cant di sant sëriñ bi. Baay Faal yaa ngay sikkar di ñaa ngi ca, mu woo ma daal di ma yëgal xibaar bi. Ni sëriñ bi naa ñëw daal kut ku kut Tuubaa ci guddi gi. Ma laaj mu ni ma na nga ñëw rek. Waaye bi ñu génnee nag tuuti koñ bi laa am xibaar bi ak confirmation bi, ñu daal di wuti Tuubaa. Waaye foogoon naa ni àdduna day tukki. Mënuma woon imaginer mukk ci àdduna boo xam ni Serigne Saliou neewu ci. Mënuma ko woon xalaat. Seydina Ousmane ci yërmande ci nit ki nga xam ni déformation yu bëri tey am na nag. Ndax sëriñ bi dafay sayir di baatin, dafay aqiiqa di sharia. Serigne Saliou man nag ci lim ma tàggate woon mooy dajale ay alxuraan 17 at yi ma nekk xalifa Serigne Touba, du ma la ne maa ci ëpp lu ma ko jox alxuraan, waaye bokk naa ci ñi ko gën a jox alxuraan. Alxuraan la ma dajale loo woon pour mbooleem daaraam yi. Amayata xat samiya ak Yaasin. Bi mu fi jógee it sëñ Cheikh daf ko continuer. Ni ma fu ci sëriñ bi toll woon, man Serigne Cheikh Saliou maa ngi la koy dagaanaat, maa ngi yeesalaat ndigal li sa jëmm. Waaw, muy téere yooyu nga daa dajale ak lenn ci téere xam-xam yi ak ay kaamil nag la daa àndal. Waaw, ak xasida.
Macha Allah. Waaw. Waaw, tubaarkàlla Serigne Ablaye am na solo lool. Cheikh Ablaye dina ñaan su borom yàggal la, wéral la. Bëggoon nañoo xam bi Serigne Saliou nelawee, Cheikh Ablaye Camara fan lay yeeslu?
Ak Serigne Saliou bi mu nelawee le 28 décembre, bis boobu ci ëllëg sa laa jël mboolam loo nga xam ni sëriñ bee ma boole woon ak moom, ñu jël ay njaga njaay waaje ko fii le 30 décembre. Ñun ñëpp ñu ngi jurub ci kanamu Serigne Cheikh Saliou. Ku aju woon ci man rek, ay oto yu bari bari, mbooloo mu takku la woon. Keroog ndeysaan maa ngi fàttaliku li ma wax Serigne Cheikh, dama ne ko Mbàkke léegi mbooloo maa ngi te man doonaat taalibe moo ma gënal. Waaw, mbooloo mépp ak ñun ñu ngi nii yeesalaat suñu njébbal ci yow. Waaye man Mbàkke mbirum seex ak yooyu yëpp tax boobu nag entrepreneur bu mag laa woon, sama jot ak ku ma ne woon man danaa mos a mun a toog nii, loolu mun ma ko woon sa gëm. Waaw, Serigne Cheikh dafa ree. Ci laa njëkk foog naa ni ci tiis boobu maa ci njëkk génne ba ñëw, mu ni dënd boobu yàgg. Dama nangul naa leen njébbal bi yaa koo àndal. Yeesalaat naa ñoom seen njébbal ci yow. Te ku jébbaloo ti si yow da nga ko nangu. Nga Serigne Cheikh a ngi fi. Cheikh moo ko moo ko gaa yi ñeme moom. Cheikh ak ñëpp kenn ñemew ko. Moom ndax ci dëgg la nekk. Moo waral ku nekk càmpo wala caaxaan rek moom doo ko ñeme. Sëriñ bee ma wax loolu. Ni ma sama mbokk nga. Ma ne dënn di ko xool ndax mbokk bi moom damay nekk ak way juróom yëpp xaw ma ko woon. Bi ma ñu ngi bokkee ci Awa Dikke Camara, muy juróomeelu maamu Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëriñ Cheikh Saliou moo ma ko xamal. Waaw, kon ci sëriñ bi laa yeesal ca saase sama njëbbal. Bim ñu ko nangulee nag ma dajale mbooloo mi ñu daal di wuti Alaaji Baara. Ñu ñëwee ci bunt bi, xam nga Cheikh xalifa beex mu nekk. Te mi naguma woon nit ñi ni ma cheikh bi dan ngay def ba Alaaji gis la ak yooyu, man leen sama tur rek. Daneen ko Cheikh Ablaye Camara mu Serigne Saliou Mbacké. Mooy ki Serigne Saliou mujj seexal. Rajj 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 Alaaji ne na yegg si. Bi ma ñëwee ci tënk ci li ma wax daal, ci liñ ci mun a wax yëpp ci télé. Daf ma ne ndax xam nga yaay seexam bi may àndal. Waaw, galas ami naa ngi ñoom soxna Moussa Mbacke moom fekke ko. Mu Alaaji. Waaw, daf ma ne yaay seexam bi may àndal. Bu caare mi ngi toog. Ousmane Si mi ngi toog. Cheikh Awa Balla mi ngi toog rek. Ñu ni dënn ni ma danaa la dimbali ba nga xam ne sëñ Fallou la dimbali. Waaw, loolu Alaaji Baara bi fi Serigne Saliou jógee 2 jours 3 jours après wax na ma loolu, danaa la dimbali ba nga xam ne sëñ Fallou dimbali na. Waaw, kon Alaaji man durée te man rek la ci ku naan Serigne Saliou wala seexal ak Alaaji. Waaw, amu ci man rek la nag. Waaw, man rek la jëflanteel. Waaw, ndeysaan sëriñ bi daf ma defal lu ma jomb yu bëri seen Ousmane. Serigne Saliou bi ma defee nii, Serigne Bassirou Bara la njëkk a jox ndigal. Jël doomam jox ma. Waaw, muy soxna Awa Mbacke, mooy yaayu may mun a sama doom bu jigéen bu mag mi ki mokkal alxuraan nii. Waaw, Awa Mbacke ko jur soxna Awa Mbacke, Serigne Bassirou Bara, Serigne Bassirou Bara, sëñ Bara, sëñ Bara, sëñ Tuubaa. Ñu teg ci 2 weer. Mu daal di woolu Serigne Fallou Fall. Mu sëñ Modou Aminta Fall. Ni ko ndax ku mat a dem néeg te mi ngi fa mu ko ñu ko nañ ko waajal. Loolu Serigne Saliou Mbacke moo looloo tax ñi nga gis nii tey muy njabootu Cheikh Ibra bi nekk fii ci biir kër gi. Soxna moomu nag sëñ Fallou ma ci defal lépp, maa ngi koy siyaare. Yaa ngi may joxaale occasion di ko sant ndax balaa soxna moomi di fi nekk, 20 fanu koor gu ne dama daa jël li ma am lépp maak sama njaboot Ñu dem jébbal ko ki fii Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que.
Sëñ Cheikh jëmb jël na ko lu yàgg-yàgg. Waaye ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, démb Sëriñ Falilou Fall defaat na lu kowe njort lool ci njaboot ji ma yebaloon ca Mbàkke.
Ndeysaan.
Kowe na mbokk lool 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 lool. Démb lettre kumte sama bos moo ko bindal boppam.
Ndeysaan.
Film yaa ngi fi.
Est-ce que.
Moo ko bindal boppam. Ma koy santaat ndax dama daa dégg sunu sang bu baax ba Sëriñ Fàllu mu Sëñ Chouaïbou naan saa yu musaan bëgg a jël àddiyam di ko jox Sëriñ Tuubaa, daf ko daa jaarale sëñ Modou Aminta Fall.
Ndeysaan.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Cheikh Ibra lu mu jox Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa du ko contrôler, day yegg.
Dëgg la de, barke Cheikh Fall, dëgg la de.
Loolu maa ngi ko ciy sant moom Mbàkke, yal na Yàlla guddali fanam, wéral ay cëram.
Amin, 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 amin.
Man it sama lépp weeru koor lu muy réy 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 di sangu weer yi, sangu guddi yi nekk ci muy leelatu xadar, rufaat yu baax yi ci nekk yëpp, ay li ma gënal ci weeru koor mooy 20 fan yi muy bisu tey bii, ngir daje ba
Est-ce que ndeysaan. Ndeysaan. Est-ce que.
Cheikh Ibra waroon wan àdduna luy ab taalibe ak nu ñuy jariñoo Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, loolu rek nag moo ma ñor ci weeru koor.
Ndeysaan.
Danaa ko woor, ku ma yar dañ ko woor, waaye li muy réy réy li ci nit ñi di xaar yëpp,
Ndeysaan.
fësal sama bëgg Cheikh Ibra, jël li ma mun ak lu ma munul lépp ñu jooy la ko wutali Cheikh Ibra, moo ma ci gënal ci bis boobu.
Dëgg la Camara.
Waaw, incha allahu rabbi. Te démb it sëriñ bi def na ko.
Macha Allah. Ndeysaan.
Saa ñu ko mosaan defee noonu nag ba noppi, ca saasa la ñuy continuer nag wuti ji kër sëñ Cheikh Saliou.
Ndeysaan.
Démb heure bi ñu ngi ci sëñ Cheikh, fekk jóge nañ ci Cheikh Ibra, joxe sunu lépp sunu kumte, continuer nag yóbbu sukkaru kooru sëriñ Cheikh Saliou.
Est-ce que. Ndeysaan. Est-ce que ndeysaan.
Waaw, kon santaat naa Yàlla bu baax, moo tax nga fekk mu ma xaw a sonn di tuuti.
Ndeysaan, dëgg la kay.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw, macha Allah, Cheikh Ablaye am na solo lool di la siyaar baax si bis bi nga xam ne bis bi ba mu amagul dara amagul. Bis bi li si ñu bari xamul day ñaari bisu maam Cheikh Ibra Fall, ndax 20 fanu koor si la maam Cheikh Ibra Fall gane àdduna. Ñu bari xamuñu loolu. Si la gane àdduna 20 fanu koor si la jébbalu it. Waaw, bis bi bisu ñaari bisu Cheikh Ibrahima Fall si la gane àdduna, 20 fan si la jébbalu. Bis bi bu amul woon jébbalu du am. Bis bi ba mu amagul liggéey joxe amul. Ba mu amagul nii nga def ñu def amagul, toog si kaw toog suuf amagul. Ba mu amagul suñ juwaat danaan toog si kaw ñëpp toog si kaw. Daana yónni mag ñi ne ñu bañ, daana werante ak ñoom. Waaye ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee si bis bi, comme bis bi kon ni nga ko fonkee ñëpp nañ ko fonk, ndax ba mu amagul dara amagul si yoon murit. Sëñ Tuubaa jàngal ko alxuraan na woon bu ragal Yàlla, bu ñemee, bu nelaw, boo xam ne lu may jox ko diine. Waaye bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee nag ci la feeñal lépp. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall yal nañ ko Yàlla fayal si barke Cheikh Ibra. Waaw, Cheikh Ablaye, kon fi ñuy duggaat mooy Cheikh Ablaye ginnaaw bi ko Serigne Saliou seexalee, bëgg nañoo xam Cheikh Ablaye yan jéego la tàmbalee cheikh bi fii si Géejawaay ak réew mi, tàmbalee liggéey bi daal lan la Cheikh Ablaye njëkk a def.
Waaw, li ma njëkk a def bi ma sëriñ bendee fii, daf maa booleeg tout tànk yi.
Ndeysaan.
Moo am ci nag ñoo xam ni dafay xaw a mel ni société bi daf leen a xawoon woon ginnaaw tuuti ngir seen jikko.
Ndeysaan.
Agresseur, karang karang, waaw, ñooñu bëri woon nañ ci.
Fii la dëkk, xam nañ si lu bari.
Fii, waaw, filaawoo yi balaa ñu koy dagg, bu tàkkusaan passé góor du ko traversé.
Ndeysaan.
Waaw, wala góor dëgg-dëgg koy traversé.
Dëgg la de.
Waaw, ñooñu ñoo màng. Ma defar ci ay téeméeri téeméer mbooloo mu takku.
Ndeysaan.
Tey jii ñoo yore jàkka ji.
Ndeysaan.
Jàkka ji ma tabax fii ñoo ca nekk.
Est-ce que.
Ñoo yore institut bi.
Ndeysaan.
Ñoo yore lépp, parce que kii bi fii sama kër lañ ko defee, waaye bu ñu demoon ci Xidmatu Xadim institution, mooy kër gi cinquième étage bi, bu ñu ca demoon da nga leen gis.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñooñu mooy premier la nga xam ni Serigne Saliou woon na ma ni amul morom, Serigne Touba amul morom.
Ndeysaan.
Te ñoom ñëpp it maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy roy
Dëgg la de.
ci wéye ndigal. Doo xaar luñ lay tere ba nga koy def, doo ko xalaat.
Ndeysaan.
Ñeme liggéey loolu, kennal Serigne Touba, bañ a fës nag ci dara, kennalal Serigne Touba rek fësal ko.
Ndeysaan. Est-ce que.
Ragalal Yàlla it di ko jaamu ba mel ni bu subaa nga fi jóge wala ca saasa.
Ndeysaan.
Waaw, waaye dee ko santit ba mel ni dootoo fi jóge.
Ndeysaan.
Viatique bi ci diggal boobu man laa nekk maag sama njaboot. Biñ ca jógee, sëriñ bi, sëriñ Cheikh a def loolu. Daf maa daal di tàggat nag pour daaray neuf ci Touba Xelkom. Loolu it sama njaboot ji, ah, waxuma ñoo ca mën de, waaye boo demee fekk Cheikh Gaye jëwrin mi nekk Touba Xelkom, jëwrin ba, boo ko nee si njabootu Cheikh Ablaye laa bokk de, xam naa ne cër wu kowe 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 nga fay nekke. De 2009 à tey jii, Serigne Cheikh defal nañu si lu koy suñu njort lu bari bari bari. Bañ ca jógee, cere ji, jigéenu quartier bi, jigéenu Géejawaay, mënuma leen fay, ndax ay toni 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 dugub bi cere dugub mooy jógee Xelkom. Bu ñëwee fii it ñoo ko ñoo koy defaat ay cere, bu doon ay saaku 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 saaku, ñu yenuwaat yóbbuwaat. Saa su nekk lim boobu dañ koy booleeg li mu bàyyi góor a tin. Bàyyi góor a tin njabootam ji nekk fii, maa ngi santaale sëñ Xaadim, yal na fi yàgg màgget. Sëñ Aatu la ñuy yebal ngëndil ma dugub gi. Bu ñëwee ko cere, Aatu Badiane ñëwaat jël ci ko, bu ko jëlee ñu yóbbu. Ndax wàllu woowu yëpp ay xitma la, lépp liggéey la woo xam ni te Yàlla rek ay tax, te du am folklore, amul bruit, amul dara. Dugub gi buñ fi nee cëpp, buñ la nee ton yi yegg si na, 2 ton, 3 ton, ñen yéen a xam ba mu yegg si li ci sëriñ bi dogal. Nit ñi duma soññ kenn, bâche rek lay defar ba fa fajar wu nekk di nga ci jigéen yëpp di yeewu ak góor ñi ñu nekkal ci ba mu yegg. Kon loolu mooy li ma gën a marqué ci sama magistère, ci li ma comme mooy dugub gi, mooy téere yi. Léegi ni ko sama njaboot foog nañ ni bokk na ci siyaar ma jëndaale Alxuraan indi jox ma, muy am mayat ak xat sami ak Yaasin. Te ay waxande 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 dañ ciy jëbal seen Cheikh Saliou. Waaw, loolu daal bokk na ci loo xam ne def naa ko fi ak taalibe yi nag, ñu ngi ànd bañ a fës te di jiital rek sëriñ bi.
Waaw. Macha Allah, Cheikh Ablaye, am na solo lool. Ñu ngi lay béggee baax, di la ñaanal tawfiix, di la ñaanal taysir. Ba léegi ñu ngi ci Cheikh yi ba léegi. Waaw, bëggoon naa xam tam ndax tàmbali bi yomboon na, ndax di ànd ak ay nit di demandoo di ñëwandoo, doon entrepreneur bu mag, nangoo liggéey, xëy ñu ne Serigne Saliou Cheikh la def si yow li mu def si yow. Waaw, ndax tàmbali bi yomboon na, ndax xam naa ne xeeri moom foofu mu ñëw, ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na ko sëñ Bamba lu dul Cheikh Fall wasina bi dégg naa ko fa. Waaw, bëggoon na nga ñëw foofu ba ndax tàmbali bi metti woon na, ndax Cheikh Ablaye yan jànkote la si? Waaw.
La Sena Ousmane.
Waaw.
Li beneen seex am na képp la gaay doon bañ a dégg.
Dëgg la.
Man mbooloo mu nekk ñëw na baas fii, yore ay kuur ak yore mbolde, tam boobu mbolde nguur Wàdd la àndaloon.
Ndeysaan.
Dañ ma ne woon du jib.
Ndeysaan.
Ñëw nañ fi songuñu ci.
Ndeysaan.
Waaw. Te man sama doxin tamit dafa doon révolutionner yëf yi, parce que yëf yi du woon am po.
Déedéet.
Donc yow bu fekkoon nit ñi dañ laa xawoon seen acte d'allégeance di nga ko jubale woon ci mpo, ñu foog ne fo rekk mooy yëf yi.
Ndeysaan.
Tey jii yow boo ñëwee indi baatu laa ilaaha illallaah, dox doxu maam Cheikh Ibrahima Fall, mais dañ ma ne woon du dëgg, ceex gi amul. Waaye Serigne Saliou ngi dund 5 weer mi ngi fi nekk ak ñun, ngay gis ci laa gënoon yëngu.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la de.
Ah, amul.
Ndeysaan.
Nangam nangam dugg na fi, génn fi. Serigne Cheikh Saliou Mbacke, maa ngi koy sant bu baax, sama sang bi.
Ndeysaan, yàlla fi yàgg.
Waaw, lu njig njaag rek moom la, mooy njaag. Ndax sëriñ bi mu defee loolu 5 weer, bi ma ñëwee ak moom daf ma ne: ah, man de damaa bëggoon ñu ànd liggéeyal Yàlla. Cheikh Ablaye, man ko Mbacke, mais man ndax xam nga daaray njenne bi fële Lagan? Man ko xam naa ko kay. Mais ma damaa bëggoon nga fekk ma fa, maam lu ñu waxtaane.
Ndeysaan.
Mais ma booy ñëw Lagan nooy def? Man ko man nag bi ma fa daa fekk Serigne Saliou, damay ñëw ba Gosaas, dugg dëkk bi, dem ci trésor Gosaas bi, tool yooyu rek laay xët, boo siggee rek di ngay seen antenne bi.
Ndeysaan.
Min ma tigi.
Ndeysaan.
Nag ma fa fekk alxames bis. Waaw, alxames ba ma ñëw, bi ma ñëwee minimum dama lay wax li ma sëriñ bi waxoon. Serigne Saliou, damaa ñëw jox ko kaamil, joxe sama dee, jox ko kaamil, mu ubbi am ni: wayen sukurullah, wayen sukurullah, wayen sukurullah.
Ñetti yoon. Ni ma dama lay wax li ma Serigne Saliou waxoon. Ndax xam nga lu tax ma yóbbu la kër Yàlla? Mu ne damaa bëggoon nga xame fa Yàlla. Boo ko fa xamee nga amee ko fa. Boo ko fa amee nga jaamoo ko fa. Ndax Yàlla lu ñuy jaamu la, yonent bi lu ñuy roy la, Serigne Touba dañ koy liggéeyal. Ma ni dënn mbir ma damaa bëggoon ñu ànd defandoo ko. Moom Serigne Cheikh Saliou. Ma ni dënn ca daaray Lagan baloo mépp a ngi toog. Mi ne ma ñett yi ku ko def mënul ànd ak man. Ku yàkkamti doo ànd ak man. Kuy riñaan daraja doo ànd ak man. Ku bëri looy laaj it doo ànd ak man. Serigne Cheikh ma ko wax te foog naa ba rek la ko wax. Waaw, te Lagan ñu daal di ànd. Ci naa Ousmane. Boobu ak tey ji maa ngi ànd ak moom. Boo gisee cant gu mag a mag gi ma daa def fii Géejawaay, moom àdduna bépp kenn fàttew ko, ndax cant gu mag a mag la goo xam ne daan nañ teg 12 bâche. Ah, mbedd école bi laa daa bâche ba ci goudron bi. Àdduna bi yëpp fekk ma fi, autorité yëpp it fekk ma fi. Damaa mus a dem di ko siyaare ji ay 6 at ci ginnaaw wala 7 at ci ren, ma fekk ko moom Maodo Mouride, mooy Touba Daaru Salaam. Ngay ñëw ba xel comme continuer dem ca. Bi ma ñëwee ni ko Mbàkke de sa bis ba moo ñëwaat, min ma xaw ma ko liñ ci doon waaj yëpp mi ngi nii mayor doon la si déglu sa ndigal. Mi ni dënn ba mu yàgg, mi ni muy cant ki nga daa defal Serigne Saliou di ma ko defal, ma ko waaw Mbàkke. Mu siggi ni ma man de daa amoon lu ma la bëgg a digal. Moom Serigne Cheikh. Kon lan laan la Mbàkke, yow de yow la ñuy déglu ndax yaa ñu moom. Say ndigal moom jaa di defe sant ñu kay lañ bëgg sax. Mi ma damaa bëggoon xel kom gee may woote, saa ma ko wootee te nga xam ne mooy sab woote, mooy sa bis. Damaa bëggoon daaray neuf jooju ma la féetaleel. Saa yu ñu wootee tee xel kom nga xam ne mooy sa daara, bëgguma kenn loru fa ci xiif. Lépp li nga ma daa defal ci ay baas foofu Ndakaaru nañ koy togg di ko yóbbu foofu. Lii moo toxal cant gu mag gi foofu. Donc liñ daa def dafa gën a doublé sax bu dee ci alal bi ma si daa def. Dafa gën a doublé wu. Waaye dañ koy dajale bu ñu demee daaray neuf tàmbali ci ndékki yi, bu ñu xëyee jéem a teg 40 mbana, añ gi tegaat 40 mbana, reer gi tegaat 40 mbana. Ma daaray neuf daal ak li ko wër ak ñi nekk ci tool yi foofu xàmmee nañu oto yi L200 yi. Dañuy togg rek di yekk di leen fekki ak ku jaar ci baas ba tam ñu teral la. Waaw. Ñun loolu la ma sëriñ bi def loo. Ma sant ko ci it. Looloo wàccee wàññi raj rajloo bi fii ci Ndakaaru. Daanaka da nga naan Cheikh Ablaye defatul benn activité. Waaw, loolu kon ñu ngi ko ciy santaat bu baax a baax moom Mbàkke Balaye sa buri. Maa ngi ko ciy sant bu yaatu, sant bu sori. Ndax jëlee nañu daal ci folklore, ci bruit, ci loo xam ne yow sa bopp sax boo wéetee da nga xam ne lii demul fenn. Ndax du Yàlla, Yàlla àndut ak bruit bu bëri. Te li dàq ci def yi mooy def ju ànd ak ndigal. Te lépp lu ñuy def rek moom Serigne Cheikh moo ñu ko def loo. Waaw.
Macha Allah Cheikh Ablaye am na solo loolu tubaarkàlla, ndax loolu nga wax maam Cheikh Fall waxoon na ko, ne woon na jëmm jamono di nga dem si bërëb doo fekk sëñ Bamba. May ne ko Mbàkke Fall bu baax nuy def mu su boobaa na ngeen toog seen kër tudd Yàlla te jàng xasaayit. Waaw, loolu ndax maam Cheikh Fall wax na si lépp. Na ngeen toog seen kër tudd Yàlla te jàng xasaayit. Dane doom su boobaa lu ma daan def lu ne lu ko ci génne génne ca la, lu ma daaw def lu ne lu ko ci boole boole du ca. Waaw, kon Cheikh bi waxoon na si lii lépp. Waaw Cheikh Ablaye, kon ñi ngi bég di ànd ak yow ba léegi seen télévision Mbacké Fall TV, seen émission Melokaan Taalibe. Dugg nañ ci Serigne Saliou, waxtaan nañ ci Cheikh gi, waxtaan nañ ci Serigne Cheikh Saliou. Léegi bu nee Cheikh Ablaye Camara daane Maam As Camara, ndax ku ne yow bu la Serigne Saliou Cheikh lu woon sax kilifa nga, yow yàgg nga war a jël njëbbal kuy sa maam ñu ne Maam As Camara. Bëggoon nañoo xam Cheikh Ablaye lan ma ko booleeg Maam As Camara.
Lépp bu du woon moom dara du am. Nit ñi dañuy fàtte ne Maam As, Maam Mor Anta Sali sunu waajur wa, sunu kilifa ba, sunu wasila ba, daf daa jóge fii ci Bawol di ko fekki Ndar. Serigne Touba ànd naag ndaamal daaru fekki ko ca Ndar. Ak yi ca xew yëpp yëpp yëpp, ak yiñ ci bindoon. Ibra Der Thiam am na lum ci bindoon xaw a juum, am na lum ci relaté, ndax Sénégal li ko yàq. Waaw, te ak dañuy fekk ki nga war a ñëw dem laaj, yow ngay laaj keneen. Tungu ne du teew ngay nattaan. Natt ko kay ci tungu ne bu dee mesure ngay wut.
Waaw, place boo fa demee, doo ko gardien, ndax gardien li si bunt place bi lay xam. Soo bëggee xam li si biir place bi, da ngay wax ak borom place bi. Tey bu ñëwoon Cheikh Ablaye mi xam ne sa diggante Maam As Camara ay ñaara fay dox, di nga leen wax lu wér.
Lu wér. Boo ñëwoon fii gis ma, laaj ma. Moo tax livre bu mag boobu ñu doon def histoire du Sénégal, ñoom Iba Der foofu lañ juumee. Ndax man ngay ñëw laaj. Ndax lu toll ni Maam As. Waxoon naa ko fi, am na ñu ci juum, ñu juum foofu ñoo xam ne ñoom Chérif la ñoo ñu ci bari bari juum nañu ci histoire Maam As, waaye ku ci juum rek Maam As rëq na sa ndigg. Waaw, am na benn shérif bu fi juumoon fii nii, dama ko xooxoon ndeysaan fan yi moo wax njombe ju mag ji ci réew mi, te woolu naa ko, sama xarit la, ni ko juum nga, kaay nga tuubal Maam As Camara. Ndax ci Tuuba ci njuumanteem dafa ni woon Serigne Touba mus na seet ci Maam As, ñu ne ko Maam As dafa ni dafa jàpp ni Maam As moroomu Serigne Touba la, ni Maam As comme que àdduna bépp ko daa fekki Ndar. Biñ ko nee Maam As dafa jàpp, sëriñ bi dafa dem, Maam As génn ni leen ana sëriñ bi, ñu ne ko dem na. Maam As tëdd fa banku. Ma ne ko tooñ nga ñu de. Surtout Maam As yëpp dajaloo ñëw fii ci man. Ndax Maam As ni mu defee woon Serigne Touba ni mu ko jàppale woon comme sëriñam. Waaye mënoon na ko jur. Ndax maamaam moo féete mag Maam Mor Anta Sali 2 at. Kilifa gu toll noonu doomam dana ko ñëw seet si, mu génn di dem, ñu naan dafa bankook, dafa def ay nangam nangam, dara du si doon dëgg, xam nga fii.
Cheikh Ablaye, foofu bala ñoo avancé, kon leen naa wax naan Maam As Camara daraan banque waatee, loolu kon amul.
Déedéet, daaw loolu ak ku ñëw mu banku la. Maam As lu ëppoon ci fi nga koy fekk toogaayu suuf la. Boo ko fekkee toogaayu suuf danaa suunu. Bu soonoo kaamil lay tijji. Boo ko waxee lu ko jubu, waxoon naa ko fii ci Lamp Fall FM, ñëwoon nañ fi waa Jës bu Murit, ma wax leen ko. Boo ko waxee lu ko jubu, min la dégg naa la, Yàlla dégg na la. Noonu mu tëddee noonu, boo delloo faatu. Boo ko waxee lu ko jubul, booy dellu di faatu. Def na ko du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ay yooni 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 yoon. Maam As lu ëpp li nga koy fekk, kenn du la ni Maam As fii la doon toog ci kaw ak nangam. Ci suuf lay tëdd soonu yore kaamilam. Maam As mooy premier cheikhu xaadar bu ñuul bu ak lu kunti yu amoon fii. Maam As ab cheikh la woon. Boo xam ne bu xëyee suba ba ngoon day nangu njébbal diggante Mbàkke, Kébémer, Ndangal, Ndang, Ndand, dëkk yooyu yëpp ay seexu Maam As a fa nekk Ndar. Maam As du woon lu tuuti. As moom moo jur Màkka, Màkka jur Basiiru, Basiiru jur ma. Maam As. Maam As tubaab ak nit ku ñuul yabuñu ko. Boo buggee xam dëgg-dëgg kii Maam As Màkka, da ngay dem Daaru Moxti, nga xool tarjumaan ji maam Cheikh Ibrahima, maam Thierno bind ci moom. Kookoo ñu xam ñun ay sët. Kan mooy Maam As? Maam Thierno Birahim. Ndax nekkandoo na fa ci kër gi moom ak Serigne Touba. Ci Maam As. Maam As lañ dénkoon, gardien la woon. Baatu gardien bi ngeen di sànq baati na tàngook. Maam As dañ koo dénkoon mboodu borom jamono. Muy ab der, di ab darab, di ab jàkk. Jàkk gaa nga njaareem. Darab ba la ñu mujjoon muur Cheikh Abdou Khadir Jilani, Serigne Touba moom la defoon mbubu jiitlu ak darab bi. Loolu la fa sëriñ bi jëlee. Loolu nag Maam As àdduna bépp daa ñëw pour jël ci ko ci moom. Ku ñëw daf lay wax du sa bos, moomoo ko. Borom ñëwagul. Boo werantee ak moom mu gagloo la, dootoo mun tari faatiya. Waaw, ah, am nañ lu ñu yore de.
Ah waaw.
Dafa di Maam As keroog bi Sëriñ Tuubaa seexalee maam Cheikh Ibra Fall, daf ko ne yow Ibra Fall, lu tey Ibra Fall mel nii tey, sut ñëpp, raw ñëpp, mun ñëpp, sama doom yi di ay sëtam. Daf ko ne yow Ibra Fall, demal xaar ma ci As Kamara. Maam Cheikh def la faat bi ko boo demee na nga jàppe jëmmam sama jëmm. Waaw, kon kooku kay booy wut preuve kay wala déedéet, te ay mbirum ceex yow koo xam ni ñun sunu askan ku ci juddu seex nga. Waaye loolu yëpp li muy baax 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 doon taalibe jaam jaamaatu simple taalibe Serigne Saliou moo ma ko gënal bu Serigne Touba. Moo tax it niroo ma ci kenn si surtout Maam As yi nga loolu Serigne Touba la.
Sëriñ bi laay topp, sëriñ bi laa bëgg, sëriñ bi laa gëm. Waaye Mamaas, Seydina Ousmane Mamaas bokkoon na si jantu Yàlla saa borom yi ci kaw suuf de.
Waaw.
Dafa ni bi Sëriñ Tuubaa xewaguloon, ñu ne ah mi nu du ma woon maasu kenn.
Ndeysaan.
Bi sëriñ bi ñëwee ba ñu ràññee ko xam ko, mu ne ah mi nu du kenn ci ñun ñëpp a topp.
Dëgg la.
Waaw, kon kooku mbaaxam moomu ak taalibeem boobu ak yaram boobu, waaye dafa dégg woon ak Yàlla.
Ndeysaan.
Amuloon jotu tëdd ay di bankul nit. Ak am na kenn koo xam ne dafa ni Cheikh Ibrahima mi ñu ko dénk, nee na bi fa bi muy jóge foofu Mamaas dafa banku ba ci loolu la dee. Xam nga loolu daa nga ko déggit.
Daanaa ko dégg.
Cheikh Ibra bi mu fay jóge xët-xët loo am na digganteem ak Mamaas. Ndax bi bis ba jotee, li ma lay wax nii, sëñ Assane Fall mu sëñ Modou Moussa Fall bind na diggante bu doy waar boobu. Mi ngi dund. Sëriñ Saliou Fall mu sëñ Modou Moussa Fall mi ngi dund.
Sëñ Saliou Fall Suisse.
Suisse samay xarit lañu.
Borom giri bana.
Waa Grib la. Ñooñu ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala dañ lay wax diggante seen maam ak sëriñ ak Mamaas. Ay xarit lañu woon.
Ndeysaan.
Mamaas moo taxawu Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra suuf su yaatu soosu ngay dégg tasineer.
Tasineer.
Mamaas ak yoon nañ séq géej bi, nañ séq dex bi.
Ndeysaan. Est-ce que.
Mamaas waaye yow Serigne Touba moo ko booleeg Cheikh Ibra. Moo ko ne yow Ibra Fall dama xaar ma sama baay As Kamara.
Ndeysaan.
Nit ñi nag dañ dul waxee histoire ni mu waree ak ni mu war a tëddee.
Ngir teraanga gi mu ko defal.
Waaw.
Waaw, lam.
Ndax jërëjëf li mu ko gardeel.
Waaw, li ko gardeel.
Bañ koo jaawale ci kenn. Ku ñëw. Mujj gi ñu ne am na wàlli bu nekk Ndar Chérif foofu nag la ko la li mu doon nettali. Ku fa ñëw daf lay paccal ba nga mel ni limon dootoo mun a kii, day fekk nga laaj ko loo moomul.
Ndeysaan.
Bi nga ko laajee li nga moomul rek moom day daal di gàntal.
Ndeysaan.
Kon Mamaas danañ musa def émission spéciale ci moom.
Macha Allah. Ndeysaan.
Gis nga maa ngi santaat Yàlla bu baax, di sant doomam ja Màkka Kamara.
Ndeysaan.
Koy sant ñun na ci Màkka la ñu askanoo. Moo tax ñun da nga naan Kamara Màkka.
Kamara Makka waaw.
Waaw, ñun noonu Màkka xoro. Boo demee tamit ci dëkk bi ñu jógee muy Xaynding, danañ lay wax ñooy buur yi.
Xëy na fan la nekk?
Mali.
Mali waaw.
Mali lañ jógee ñëw.
Ndeysaan.
Mali. Mamaas daawul doxandoo góor.
Ndeysaan.
Dama ne la silsiliya xaadiriya lu ci bëri di nga ko dégg nag. Moom moo joxoon sëriñ bi wirdu xaadar, moo joxoon lii, moo joxoon loolu bëri na. C'est-à-dire dafa nekkoon premier cheikh bu ñuul bu xaadar. Boo bañee juum daal mun nga yem foofu.
Ndeysaan.
Ku soxla woon mbirum xaadiriya fii te seexoo fekk nga ko Ndar.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Looloo indi xamee ma Maam Mor Anta Sali Mbàkke.
Ndeysaan.
Loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Lu ko bu ko kenn nag jéem a noonu rek la def.
Macha Allah.
Juboo woon nag Yàlla tamit ba nga xam ni ca saasa la mbiram daa def de. Mamaas lu mu la wax tisbaar wala tàkkusaan nga gis ko de.
Ndeysaan.
Ku néewoon wax la, ku dëxëñu woon la tënëbu.
Ndeysaan.
Ku xamoon boppam la, xam personnalité am.
Ndeysaan.
Li néew ci xisaam doo dégg fii Mamaas sa fa demoon.
Dëgg la de.
Ginnaaw xay nding rek yaa ngi koy dégg Ndar ba ni mu fi jógee. Kon ñu ngi santaat tamit sa njabootam jooju moo ko bokkal. Muy sëtam yi. Wax naa la nag man féeteeg Serigne Cheikh Saliou, féeteeg Serigne Touba moo ma gënal. Waaye nag ah maay taawu Basiiru.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, màkkaa tawloo Basiiru, mais man maay taawu Basiiru.
Ndeysaan. Est-ce que Ndeysaan.
Waaw. Waaw, man nag la ci Marème Sarr jur. Mi nga xam ne baayam taalibe Cheikh Ibrahima Fall la woon.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, macha Allah, Cheikh Ablaye am na solo lool. Ñu ngi lay bégee baax, di la ñaanal tawfiix, di la ñaanal taysiir. Daanaka li ñu amoon ci waxtu léegi mu mat. Fi ñuy tëjee nag, boo déglu émission bi mooy melokaanu taalibe. Bëgg nu nga ñëw ñu si melokaanu taalibe. Ab taalibe nan la war a doxalee, nan la war a def ba jariñu Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall?
Waaw, loolu de moom rek moo waroon doon sax émission bi. Ndax tey jii Seydina Ousmane, maa ngi gis lu yàq àdduna ci doxinu taalibe yi.
Ndeysaan.
Te bu continuer day yàq àdduna.
Dëgg la.
Parce que ay du yem ci bopp morom.
Dëgg la.
Taalibe doo jiitu sab sëriñ.
Déedéet.
Ab taalibe doo laaj ñi ma Cheikh sëriñ Cheikh waxoon rek. Doo bëri looy laaj. Ab taalibe day wéyee ndigal. Waaye buñ toppee melokaanu jamono ji nga xam ne xarala yu bees yi, de communication yeeg yi yëpp yi xew yi, Day nekk musiba. Ab taalibe day liggéey di dunde ñaqam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ab taalibe day fonk bu baax ay waajuram, ndeyam ak baayam.
Macha Allah.
Ab taalibe foo ko fekk warul am jot.
Ndeysaan.
Ndax taalibe li muy nekk ragal Yàlla, jaamu Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa ak di ko liggéeyal. Kooku bu nekkee yaa ngi nekk ci dig-digal boobu waroo am jot.
Ndeysaan.
Waaye yii nit ñi xewle ak bëgg buzz ak di ngay ji xale boo xam ne dafa wàccul sax da wàccul. Ak koo mun a doon nag wàccoo. Da ngaa cëppeelu wàcc ñëw fii Ndakaaru wutal sa bopp ay surnom, bëgg daraja, bëgg daraja, bëgg daraja.
Xeesal ba weex.
Xeesal ba weex du ci say tuñ di ko macc di ngiing ak di damm ay baaraam ak damm loxo yu soof yooyu. Xam nga yow mënaloo sa bopp dara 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 dara, kenn amul espace parce que tamit boo gisee ñenn ñi di leen wax leen li yow bëggoo leen liggéey, bëggoo créer benn employabilité, bëggoo ko, jéemoo cee nekk. Li nga nekk lu dul ci ñëw fii te ki war a jiite tool bi bu ko jiitewul rek ki ko warul jiite koy jiite, te bu boobaa tool ba yépp ay mbuuraan, ñax may ëpp doole gàncax ba.
Ndeysaan.
Taalibe yi daal nañu delluwaat ci ragal Yàlla ak jaamu ko kennal Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ñàkk jot, wéet lool. Sëriñ bi nag niñ koy xeebal xeexale mooy bu laajee nga mun ca, bu santaanee nga jiitu fa, bu taree buñ la ca dégg, bu wootee nga bañ a amati ab déglu lu dul wooteem nga.
Ndeysaan.
Foofu la ñu war a nekk ñun ñëpp. Donc te loolu am naa chance su Seydina Ousmane doomu Serigne Touba moo ma def noonu. Muy Serigne Saliou.
Macha Allah.
Wax naa la 17 ans laa jébalu ci moom, kon man moo ma tarbiyu, moo ma woon ni doonee ab taalibe, moo ma tokkantal. Serigne Touba it liggéey ab tarbiyu daf koo gën a leneen lu dul loolu. Koo dégg mu raw daal ci yoon bi doon nga ab taalibe, nangu nga ñu tarbiyu la. Waaye njàng mi nii rek mokkal ñetti baatu arab ak yooyu. Waaye bu doon loolu Seydina Ousmane man jaaruma ci daara yi. Te bu ma demee Màkka naar yee may rang. Lu ma la wax Serigne Touba defal la ko. Waaw, loolu ab tarbiyu la, loolu ngërëm la, loolu da ngay ànd ak nitu Yàlla, ànd ak nitu Yàlla ba mu wax la jërëjëf. Nit na doo ànd ak moom bëgg ci li mu yore ba pare bëgg di ko baraj barajee fu ne nga def ko. Boo toogoon léegi rende ab nag ci ndigalu sëriñ bi nga foog nuroo naag nga toog rey sab nagu bopp commencé ko séddale ci koñ bi, du benn.
Du benn, waaw.
Noonu la ab taalibe day wéyee ndigal. Na nit ñi bàyyi seen bopp yi ñuy jiital. Muy góor nag di jigéen ñëpp laa koy ñaan di leen ko dagaan. Nañuy wéyee ndigali sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Nañuy wéyee ndigalu njabootu Cheikh Ibra Fall bi sëñ Modou Mbend. Nañu wéyee ndigal yi te bàyyi tere yi. Ñi ngi ñaanal nag bu baax si ñaan bi sunu sang bu baax, nitu Yàlla bu baax. Sénégal a ngi bëgg a jeex. Ndax ñu baax ñaa ngi dem. Te cuune yee bëgg a toog fi nekk ay seex. Ñi ngi ñaanal sëñ Moustapha Absa mu sëñ Modou Awa Balla. Lumière bu mag jóge na àdduna. Ñun ñi nañu tiit ndax ñooñu ci ñu yoroon keno yi lañ bokk. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ju firdawsi bu koy ge, bàyyi fi rakkan ji sëñ Abdou Aziz mu sëñ Modou Awa Balla. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, macha Allah, Cheikh Ablaye am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tawfiix, di la ñaanal taysiir. Fi ñuy tëjee yow mooy lan ngay wax ci Mbacké Fall TV?
Mbacké Fall TV maa ngi ñaan mu doon référence bu mag a mag bi nga xam ne mooy télé murit yi nag. Télé boo xam ne génn ko ci ndey ak baay la. Dafa mel ne ñu la kuy sa waajur ku ko jur nga ni Serigne Touba, wu góor wu jigéen nga ni Serigne Touba. Diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba, Mbacké Fall TV moo war a nekk rek jublub murit yi, jublub jullit yi. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag mu doon télé boo xam ne àdduna bi yëpp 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 a koy dégg. Na seen mbir jëm ci kaw. Maa ngi leen di ñaanal wa rafax naaxu makkaanan aliyan, seen yëf daal na jëm ci kaw. Seen mbir na jëm ci kaw. Na doon télé bi ñëpp di suivre te xam leen ni mooy sama télé. Jasaaka la.
Waaw, macha Allah, tubaarkàlla, di kontaan loolu, di bég mbégte gi ma am gëj naa ko am, di kontaan ndax lii dafa am solo. Ndax li may wax rek, ñu mel ni yéen a war a wax. Ku la seexa ñu ni Serigne Saliou, ku la yar ñu ni Serigne Saliou, kuy sa wasee def na ñu ni Serigne Cheikh Saliou, nga xam ne day fekk fu jëkk si station mu def fa juma. Waaw, kooku moom bokk la kenn. Waaw, fekk fu jëkk si station mu def fa juma. Kon Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Di bég lool ngir àndoon ak maam Ousmane Diop Zikrullah, seen télévision Mbacké Fall TV, ànd ak sama cameraman Serigne Jibril jàmbaari Serigne Modou Mbenda, di sant ñëpp di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.